Salaamaaleykum ami fidèle internet de la STV, maa ngi leen di béggee di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii au niveau de Manar Al Houda pour indi wan leen li nga xamante si ni moom mooy les votes qui se déroulent ici. Fii nag, d'après li nga xamante si ni jot nañ ko fee jëlee ay information, mooy am na neuf bureaux. Neuf bureaux yi, instant yi nii, tout se passe à merveille, amul débordement. Tey nag ku xool kanam yi, y a les masques sur les visages, donc les masques sont obligatoires pour li nga xamante si ni moom mooy vote yi. Dañuy dem rek ko laaj quelques questions ci ñi nga xamante si ni ñoom ñoo ñëw pour voter fi nga xam ne mooy centre bi nga xam ne mën naa ne moo gën a rëy ci kër Sëñ Louga, muy Manar Al Houda. Sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Monsieur Abdou Kane Sall.
Monsieur Abdou Kane, yaa ngi ci ban centre?
Centre El Houda.
Yow lan nga ci centre bi?
Man superviseur.
Superviseur. La mooy rôle superviseur ci?
Superviseur pour la sécurité du centre. Voilà, et l'harmonie du bon déroulement des élections.
Comment se déroule instant yi les élections? Ndax sécurité am na, ndax am na?
Voilà, pour le moment vraiment ça se passe très bien. Les gens sont venus en masse, vous voyez, hein? Les salles sont bien remplies.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Demba Sall.
Demba, noo gisee vote yi?
Waaw, mi ngi jàll de, wax dëgg Yàlla, nit ñi ñi ngi voté si. Ambiance bi aussi mi ngi fi. Nit ñi ñi ngi voté, ñi ngi dem ci jàmm, ñi ngi ñëw ci jàmm.
Gisagoo ci benn jiixi jaaxa wala ay affaire sew sewaan yoo xam ne ni mën naa ñàkk ci bureau de vote?
Non, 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 amagu fi. Et je ne pense pas que ne dina fi am, parce que matuwaay yi ci mën ci am yëpp, gars yi jël nañ ko. Mi ngi jàll ci jàmm daal.
Maanaam daal vote yi, su ma déggee bu baax, am na yar.
Am na yar, am na teggin, te espérons que mu continuer noonu.
Fii bureau numéro ñaata la?
Numéro 7.
Numéro 7 daal moo ngi baax.
Moo ngi baax.
Merci beaucoup, kàddu yi rafet.
Jaajëf.
Salaamaaleykum maman.
Maaleykum salaam.
Noo def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla rek.
Yaa ngi ci ban centre ni?
Maa ngi ci centre Manarul Huda. Di centre bu ma neex nag, ndax fii laa jànge arab.
Ban bureau ngay voté?
Yàlla dafa def Moustapha Diop nag juddoo fii, màgge fii, jànge fii, ñu fale ko fii ci kër Serigne Louga. Fi la juddoo, fi la màgge, fi lañ ko fale. Mu jël dëkk bi 2014, defar dëkk bi, deuxième mandat ñëw, ñu bëgg ko falaat. Defal nañ ko ba pare, lii la Yàlla dogal.
Voilà, ñoo ngi fi nga xamante si ni moom mooy Manar Al Houda. Ku xool ñi fi teew xam ni à 95 % c'est la jeunesse yi nga xamante si ni ñoom ñoo ñëw fii ci Manar pour voter. Combat bi nag, ça se voit que ni c'est le combat de la jeunesse. Vote yi, ça se voit que ni ren c'est les élections de la jeunesse. Donc loolu moo tax tey jeunesse bi ñëw en masse. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur bi nan la?
Mortala Aj.
Mortala, yaa ngi ci ban centre?
Maa ngi ci.
Ban centre?
Man Manar Al Houda laa nekk nii.
Bureau numéro ñaata?
Deux, man trop deux laay wootee quoi.
Noo gisee vote?
Waaw, vote bi doon fi mu toll nii, macha Allah, ñi ñaa ngi vote si jàmm ak si salaam quoi, donte nag xaw na yéex, mais ñi ñaa ngi voté di dem quoi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi voté dem carrément moom.
Par rapport ak opposant yeeg yooyu, amul yenn histoire yoo xam ne nii gisagum ko?
Waaw, xam nga loolu moom ci politique ci la ànd quoi, du si ñàkk nag, ndax sànq bi may ñëw sama kër, jógee sama kër, dégg naa amoon na histoire, mais loolu lépp bon du ñàkk si politique, mais nan xam ne mbokk moo ñu boole par avant tout daal. Nit ñi nan bàyyi loolu daal, maanaam mbokk moo boole lépp avant tout, nañ ko bàyyi xel bu baax te kenn bañ cee noonu sa morom quoi, ndax jëru ko.
Li ma jaaxal mooy jeunesse bi ñoo fi ëpp, loolu amul benn surprise bu mu la def?
Waa si, gis naa loolu te mi ngi koy wane nag ko tax, parce que tey ni ma gisee vote bi, franchement jeunesse bépp génn na nag.
Yow voté nga wala voté ko?
Ah.
Voté nga wala voté?
Non, voté wu ma.
La moo tax looy xaar?
Sama yaay laa àndal. Waaw.
Sa yaay ngay xaar mu voté.
Waaw.
Ban bureau ngay voté?
Mon numéro 6.
Numéro 6. Nan la ñuy voté su ma la doon?
Ah, da ngay jël kii yëpp, fiche yëpp ak enveloppe bi, daal dem ci kii boobu, daal dugal ko ci enveloppe bi, mais doo ko tëj.
Après nga collé ko.
Non, doo ko collé. Après nga daal di répéter la même chose. Après daal di koy dugal, daal def encre.
Mi daa mel ne yàgg voté nga de.
Ah waa, xam naa niñ koy defee moom.
Merci beaucoup, kàddu yi rafet.
D'accord.
Ça va maman, noo def?
Ça va bien.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ban centre?
Maa ngi centre Manar laa nekk.
Bureau numéro ñaata?
Numéro 8. Waaw.
Mës ngaa voté?
Waaw.
Su ma doon laaj nan la ñuy voté, loo may wax?
Nan la ñuy voté? Jël bulletin bi def ci bi ngay voté, def ko ci enveloppe bi.
Da nga koy collé wala doo ko collé?
Doo ko collé.
Noonu nga koy bàyyi.
Waaw, da nga koy dugalaat bi kii bi rek, enveloppe ba mu baax rek, dugal ci kii bi, kees gi.
Yow looy xaar pour dem voté? Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Mademba Gueye.
Mademba Gueye, yow ban centre nga nekk?
Mademba Gueye, président Dergui. Ma ànd ak samay naataango, sama naataango yaa ngi nii.
Centre ban centre nga nekk?
Gueye la.
Ban centre?
Ban Manar.
Manar nga nekk.
Waaw, Manar laa nekk.
Noo gisee élection?
Élection yi de, ku ci sàmbaar war nga xam ni sooy Moustapha Diop gagné na ba pare. Ku sàmbaar li wala nga def conseil kii, xamal ni Moustapha gagné na ba pare. Waaw, lii nag sooy ñun danoo bëgg ci boppam balaa 2 heures ñu tàggoog Mamour Diallo.
Su ma la doon laaj nan la ñuy voté, nan nga ma koy expliquer?
Ma ni ñuy wootee mooy ñu jël carte Moustapha Diop, ah, dugal ko ci urne yi mu gagné, waaw.
Jeex na, merci beaucoup. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
No, maa ngi lay nuyu, noo def?
Waaye sant Yàlla bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Ndiouga Dieng la.
Ndiouga, fan ngay voté?
Maa ngi wootee Manar Al Ouda, bureau numéro 4.
Noo gisee élection yi?
Élection yi moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, am naa fi xel mu dal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ni que Moustapha Diop day gagné largement bu soobee Yàlla. Waaw, man.
Yow voté nga ba pare?
Man voté naa ba pare.
Ma xool capp bi.
Waaw, capp bi mi ngi nii. Waaw, xonq na.
Merci beaucoup, kàddu yi rafet.
Kay, jërëjëf, jërëjëf.
Hey, Mister Bol, noo def?
Maa ngi lay ziar, yaa ngi si jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci ban centre?
Waaw, man maa ngi Kër Sëñ Louga laay voté, Teenu Ngelaw, mais dama def sama vote ba pare, vraiment ñëw pour soutenir ñi nekk ci centre Manar bi, parce que fii la ëppee enjeu daal. Moo ne ñaa ñëw soutenir leen, seet ñu mënul ñëw, mooy def tous les moyens pour ñoom ñu ñëw mën a voté si.
Vote bi noo ko gisee par rapport ak opposants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci centre yi, ndax amul ay histoire wala ay débordement?
Non, am na histoire. Chaque jour ñoom ñooy def histoire parce que ñoom ñoo jekkadi quoi. Ki jekkadi chaque jour yaay créé problème, mais ñun fair play la ñuy demee, parce que c'est sûr que victoire dafa nekk suñu loxo, ñu téye ko, du ñu perturbé. Ki jekku du yàqu, ki jekku rek moo yàq. Boucan bi am yëpp ñoom la rek, ah, ñoom ñoo koy créé, mais voilà quoi.
Ma xool baaraam bu ndaw bi.
Ah non, bi dafa bi kenn waxatu ko.
Merci. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Noo def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, Mbool.
Yaa ngi ci ban centre?
Waaw, instant bi maa ngi Manar, teewal fi Moustapha Diop, mais incha Allahu rabbi ndam rek.
Bureau numéro ñaata?
Maa ngi bureau 2.
Su ma la doon laaj nan la ñuy voté, noo ma koy expliquer?
Waaw, da ngay ñëw joxe sa carte d'identité, ñu xool sa taille, sa numéro, nga dugg si biir jël carte yi. Boo duggee rek daal di jël marron bi, lem, dugal, ñëw dugal ci kees gi, dikkaat jëlaat marron bi, jëlaat cinq cartes yi, demaat jëlaat marron bi, dugal, lemaat, dugal ci kees gi.
Mais man laaj la nu ñuy voté, nga ni yow marron bi rek ngay daj jàpp te doo ko bàyyi.
Ah waaw, mais nu may def? Marron bee fi nekk, ki defar dëkk bi, taal lamp yi, rataxal tali yi, moo fi ne. Jox xale yi ay xëy, nit ñi léegi am nañ fit, ñi ragaloon ñëpp ñeme nañ. Nu ñu def.
Merci beaucoup, kàddu yi rafet.
Deuxième.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Khalifa Ababacar Sakho.
Khalifa Ababacar Sakho, noo def?
Maa ngi fi, sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci ban centre ni?
Bureau numéro 5.
Bureau numéro 5 nga nekk.
Waaw.
Yow, est-ce que mës ngaa voté?
Waaw, mos naa voté ba tàyyi kay.
Noo gisee élection municipale bi?
Ah, ñu ngi nii de, élection baa ngi nii, gaa yaa ngi tendance, gaa ku nekk yaa ngi xëcc jëmale sa boor. Waaw, mais dëgg rek mooy mujj ak ku mën a defar Louga rek. Waaw, ñun moom lañ àndal, ku mën a defar Louga rek.
Te yéen instant yi visé ngeen ci ki nga xamante si ni moo mën a defar Louga.
Waaw,